Waxtaan yi ci dialogue ba, surtout ci ka ko jiite woon ak ña nga xam ne ñoo nekkoon ci commission yi yépp. Démb lañ ko doon jébbal rapport bi nga xam te ne kon mooy le rapport final du dialogue national, muy li ñu tënk tukkee ci diisoo ya nga xam te moom lañ doon amal, surtout lu jëm ci wàllum système politique réew mi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye d'abord yëkkati na fa ay kàddu yoo xam te ne mën nañ si jël ñaari pàcc rek boo xam yoo xamante ne bu si nekk ñu daal di ko càmbar. Bu ci njëkk mooy digganteem ak ki nga xam te moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Daal dina si wax, clarifier mbir yu bëree bëri, surtout ca la ñuy wax ne réeroo amoon nam amul, waaye tey la gën a dëggal ne tey jii la Ousmane Sonko gën a nekk xaritam, waaye également tey la ñu gën a booloo, gën a boole seen doole ngir taxaw li nga xam te moo di soxla askan wi, ginnaaw kon ay mbir yu bëree bëri yoo xam te ne génnoon na ci. Waaye également wax na ci côté li nga xam te moo di jàmm ak dal bi ci biir réew mi, rawatina lu jëm ci wàllum réconciliation diggante la population ak xëy na ñenn ci ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci administration bi, lu ci mel ne mbirum justice beek yi ni mel, ngir xëy na mën a xëcc ñi nga xam te ñoom ñoo di les investisseurs étrangers ñu mën a ñëw daal di investir fii ci réew mi. Waaye mel na ne ñu bëri jamono ji la ngay gis ci seeni réaction mooy il ne pourra y avoir réconciliation que bu justice defee li nga xam te moo di liggéeyam ba noppi par rapport ak la nga xam te ne moom moo di événement yi fi jaaroon diggante 2021 jàpp 2024. Ñaari pàcc yooyee buñ ci taxawee, ci bu njëkk ci d'abord njàngat li entre moom ak mi nga xam te ne le premier ministre, laata ñuy ñëw ci li nga xam ne moo di mbirum réconciliation beek la ci jëm.
Ah, man de Ahmed, wax dëgg Yàlla, coow moom bëri woon na. Waaye nag am na lu ma la waxoon. Am na lu ma la waxoon de. Li ma la waxoon mooy Ousmane ak Diomaye réeroowuñu. Dañuy politique. Te démb le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxaat na la ne moom ak Diomaye réeroowuñu. Amet, réeroo Ousmane ak Diomaye fenn lay amee. Xam nga kañ lay am? Mooy bis bu Diomaye bëggaatee deuxième mandat. Tant que Diomaye bëggul deuxième mandat, moom ak Ousmane duñu mës a jote. Te sa xolal bu ko Diomaye gën a bëggee Ousmane Sonko, l'intérêt général ñoo xam ne Diomaye mën na ko doxal, Ousmane dafay préférer bàyyi Diomaye mu doxal. Histoire politique biñ lay wax lépp, li ko mës a andi lenn la, mooy kenn foo mësee dégg un président ou un premier ministre, premier ministre bu lenn la moo nekkoon yitteem, day liggéey, président bi yaakaar na ci place am la bëgg a jël. Waaye ñun dañoo am loo xam ne kenn amu ko, moo di le président de la République moom sax fi mu nekk xam ne du place am. Le premier ministre, place premier ministre bi moo ne ko kaay ma may la nga toog. Kooku booy wàcc ba heure wàcc jotee da nga naan ko kaay toog. Maanaam diggante Diomaye ak Sonko, jàppee ko gone ak mag bu dugg ci tata. Xale bi day toog gis mag bi taxaw, mu boot doom ji, xale bi jug ne ko yaay kaay toog wala papa kaay toog. Paa bi buy dem bay wàcc, bu mbooloo bi bari bari foofu, ki ko mayoon place la naan kaay toogaat. Maanaam en 2029 buñ ca yeggee, jàppal ne Diomaye day wàcc, ka ko mayoon place bi muy Ousmane Sonko ne ko Ousmane kaay toog. Tànk lii rek ay mën a am. Xam nga kañ lay kay metti kay mooy ma may la place ngay dem bay wàcc, ngay dem naan da ngay mayaat keneen, te man fa ma jëm yeggaguma fa. Lii mooy li xew diggante Diomaye ak Sonko. Maanaam dañoo nekkat seen wàllum politique. Amet, man démb dégluwaat naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Déglu woon naa ko, dégluwaat ko, ma dégluwaat ko. Ma gëm nag dëgg-dëgg gaa yi ngi gën a politique. Te moom ak Ousmane fenn rek lay doon, te foofa nekk centre bi, foofu nag langage de vérité la.
Mooy
Bëri na ci média bi la doon wax ne dañoo xuloo. Anduñu ci preuve de. Nee na nag fi ñu toll ni juboowaat nañ. Dans ce cas, l'opposition bi bëggoon seen diggante tas, média yi ko bëggoon ñëwaat na ne seen diggante daara tax. Tey ba tey déggoo Sonko ne la daa xuloog Jomaay, Déggoo ba tey Diomaye ne la daa xuloo Sonko. Il a fallu que ñi bëgg ñu xuloo andi mbir bi ñu teg ko ci kaw table bi, nga dégg ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, ne leen man ak kii amuñu problème. Te beneen dañuy ànd bu dul tey ak suba, dinañ ànd dox, ku nekk xool sa morom ree. Semaine bi doo fi génn te amoo image boobu, mënul ne. Léegi nag seen politique la ñu ne foog nit yi mën a aussi parfois di ñoo ngi ànd ak Sonko ak Diomaye, mais parfois man dama naan est-ce que ñenn ñi ñii xam nañ fan la ñu jëm? Dama ne la seen trio la. Suba dina am ñeneen ñuy ñëw, suba dina am ñu bari ñoo xam ne dañuy maanaam la ñu leen waxoon ci gars yi amul woon, ñooñu El Malick da leen di andi ji. Kër gu ñagasoon El Malick day yor bâton de pèlerin bi andi ko. Mais foog ñenn ñu comprendre lan mooy taxawaayu Ousmane Sonko. Ñaar mooy man may nekk le premier ministre, mais man maay doon li askan wi di wax, man maa koy wax le président. Tant que Ousmane moo ngi fi taxawal askan wi, en même temps mu nekk ci gouvernement bi, kujje bi du am. Mais foog parfois aussi les Sénégalais xam Bassirou dafa am ci ni muy doxee. Le président de la République, buñ ko falee ba mu nekk bañ fal ko, il est le président de tous les Sénégalais. Il est le président de tous les Sénégalais. Benn objectif lay am, moo di moom dafay taxaw taxawaayu ñëpp. Foog ñëpp xam ne nekkul président wu parti Pastef rek, président wu parti APR la, président wu parti Rewmi la, beneen ak beneen la. Te dafa am loo xam ne la nit yi comprendre.
Oui.
Ndox ak safara la. Diomaye day politique ak ñoom te xamuñu ko. Kaay ma wax la leen. Coolee fi nekk lu bari. Diomaye foog mu wala ne man damay réconcilier, damay boole. Xam nga lu mu leen defoon? Assemblée nationale. Ne leen waa d'accord, li ngeen bëgg loolu lay def. Defaraat leen règlement intérieur bi, ànd ak ñoom. Bañ jox ko confiance, xoolal mu ñëw dissoudre ko, ne ko Ousmane doxalal. Démb dama déglu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dégluwaat ko. Dafay jouer ñaari jeu. Et effectivement réconcilier dina am, dañuy booloo ak ñan foofu nag déggeen lay laaj. Boole les sénégalais, yenn sénégalais ngay booleel. Lii la Diomaye wax, xaw ma ñenn ñi moo di kërum tarixa ñu dugg ne kër gi kër gi parce que fa nangam dina def le tout ba loolu dootu am. Fépp fu Macky bëggoon tas ci wàllum ethnie dina ko defaraat. Kër yi problème ak détail dañ leen ko defaraat. Mais boole Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu naan dafay boole les sénégalais. Bo ñi kii lay waxal kii xoolal justice ak ñi nga xam ne ñoom la justice tegul woon lu dul woon yoon. Ba tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañ ko dégluwaat bu baax a baax a baax. Ba tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye neewul ne damay jël sénégalais boole leen nag ak ñi sàcc alalu réew mi. Ba tey neewul ne damay jël les sénégalais ñi ñu doon teg lu metti boole leen ak ña nga xam ne ñoo leen doon dóor di leen rey. Dafa ne damay boole les sénégalais. Boole sénégalais yi xam nga mooy lan? Ak justice. C'est-à-dire bu justice defee liggéeyam, yoon bu defee liggéeyam, sénégalais yi dañuy bëggaat justice te boobaa dal dina am. Parce que sincèrement aussi mënoo di wax ne dañoo war a bàyyi justice def liggéeyam, justice bi def liggéeyam, justice def liggéeyam. Foofu nag la Diomaye ak Sonko ñu naan ñaar ñi dañu duñ laale.
Dañu am divergence.
Xam nga Ousmane lu muy wax? Li askan di wax na justice def liggéeyam. Diomaye xam nga lu muy wax? Comme il est le président de la République, noonu la xoolal day ñëw ne justice jox naa leen sens ngeen def seen liggéey. Mais da ciy am beneen mot bu am solo bu mu wax. Ça ne veut pas dire que am ngeen liberté ba tax ngeen def loo leen warul def. Bi Diomaye di wax encore une fois, waxul ne yéen sénégalais yii Ñu doon teg lu metti, di leen dóor, di leen rey, di leen gaañ. Yéen ñooñu lay jël boole leen ak waa APR yi doon sàcc seen alal, ña leen doon dóor, ña leen doon gaañ, ña leen doon def force spéciale. Mais sénégalais yi dañoo am lu leen metti entre ñoom ak justice um Sénégal. Te pour réew moomu dal, foog yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que képp ku ñu tooñ fa mbaxane doonee benn ngay dem. Mais léegi nag Diomaye li mu bëgg wax les sénégalais mooy pas bi ma njëkk a teg mooy bi ma ñëwee def assise si wàllum yoon. Maintenant foofu le président de la république nekk au delà si dajale boobu, moom foofu la war a exigeant, foofu la war a taxaw. Da koo séq nag ak benn système.
Comme
Moo di liberté bi mu bëgg a jox justice, doo ko jox 100%. Ousmane ak Diomaye foofu rek la ñu réeroo, parce que Ousmane dafa na leen te loolu la Sénégalais di demander. Bassirou da leen bëgg a may sens. Fii nag le président de la République, man bu ma lay wax dama naan la système bi dafa yaatu. Sens bi leen nar a may boo xefulee 3 ans mat, te 3 ans yi bu matee foofu la musiba nar a amee. Langage de vérité bi li metti Ousmane Sonko, wax ji yëpp moo di Ousmane li mu bëgg moom la Sénégalais yi bëgg. Diomaye nag yor benn taxawaay moo di du ma ca dugal sama loxo 100%. Maintenant pour mu réussir nag pendant les 5 ans, foog mu dóor moom it ci kaw table bi. Parce que système bi la éliminé woon, bëggoon éliminer Ousmane Sonko, système boobu moo fi ne ba tey. Fii nag Diomaye, xam nga Ousmane Sonko lu mu koy wax, askan wi lan lañ koy wax? Mooy soppate bul wóolu. C'est beau, c'est bien, daje mën na am. Amuñu ak problème ak justice, mais lenn la Sénégalais di demander. Foofu nag Diomaye fi muy waxaat ne mooy nañ leen may temps. Foofu temps amul, c'est-à-dire dafa am système boo xam ne moo fi ne. Fii foog Diomaye soppate bañ a wóolu. Moo di am na ay nit yu nekk ci ay détails, mooy benn gang boo xam ne boobu ak tey ñoom la ñuy tëj. Ñooñu dañoo yor lenn lu ñuy liggéeyal gaa yi fi nekkoon, mooy nëbb yenn dossiers yi. Te boo bëggee sénégalais yi dajaloo ak justice, sénégalais bi amul problème ak justice. Justice la bëgg mu def la mu war a def, mooy na justice góorgóorlu ba lijjanti ñi nga xam ne ñoo luubal alalu askan wi. Na justice góorgóorlu ba kii rey ñi rey Didier Badji, Fulbert Sambou ak Mancabou, ñu xam ne ñan la ak nu ñu génne. Li Sénégalais demandé mooy nervi yi nga xam ne ñoo doon ñëw APR doon dóore di gaañe, ñooñu la ñu bëgg lijjanti seeni mbir. Sénégalais bi ki ñu bëgg a xam mooy Pape Abdoulaye Touré ni léegi nag le président de la République, li nga bëgg yomb na, li Sénégalais yi bëgg yomb na, defar ko dafa yomb. Mooy yow da nga cee am beneen part de responsabilité. Sénégalais yi nee nañ la amuñu problème ak justice, waaye li ñu bëgg mooy seen xel dal. Te pour stabilité boobu am, xel bi dal boobu, faut que ñu jublu ci dossier yooyu. Te tant que nag jubluñu ci dossier yooyu nag, Diomaye nag wax dëgg Yàlla mën nga réconcilier, mën nga ne sénégalais ak justice jubóole. Sénégalais yi encore une fois amuñu problème ak justice. Xel moom mënul xalaat ci réew mi ba ñu àndaat ak ku sàcc. Xel mënul àndaat ci réew mi ba kii dóor ki rey ñu ànd ak moom. Te Diomaye sax jéemu ko, moom xam na lool. Mais man ba may dégg, dégluwaat dégluwaat dëgg-dëgg, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu mu doon wax mooy sénégalais perte confiance bi ñu am ci justice, c'est-à-dire ni mu mel ak ñoom, dem na ba jël ci moom exemple, parce que dañu fi ma xam ne doone benn sénégalais bi pour stabilité am. Buñ la dóoree pour nga bañ a fayu, foog nga dem ca yoon. Bu yoon defee liggéey, réew moom de jàmm day am. Bu nekkee ne dañoo taal sa kër, nga dem ci yoon, yoon deful liggéeyam, yow nga ñëw taal sama kër, bu yàggee dañuy nekk ci loo xam ne mooy la loi du plus fort. Diomaye nag loolu lay bañ. Li mu bëgg mooy stabilité am. Léegi nag Diomaye.
Effectivement, stabilité boobu moom lay wax ne surtout ci côté économique bi, jàpp na ne mën na ci jouer lu bëree bëri ak situation bi nga xam ne moom lañ fi fekk.
Léegi nag foog loolu am. Maintenant pour mu am nag, dafa am lu gën a yomb. Diomaye le président de la République, dafa am yoon bu ñu tënkoon. Yow it ñëw nga ne leen doxal leen. Bi nga leen bàyyilee ne leen doxal leen, boobu ak tey la ñu war a doxal dëgg-dëgg doxalaguñu ko. Te Ousmane nee na la La ma bëgg ñu doxal, doxalaguñu ko. Yow Diomaye, yow it le président de la République, li nga bëgg ñu doxal, doxalaguñu ko. Maintenant nag, ña nga àndaloon bañ lay votel, dafa am loo xam ne moo ca bokkoon. Espoir bi desee bokkoon mooy képp ku defoon ñaawteef, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Surtout.
Léegi nag Diomaye, li nga bëgg c'est facile te dafa yomb. Mooy suba fi ngay bañ a dugal sa loxo, foog nga dugal ko fa. May nga leen sens booba tey, Abdou Nguer, Badara, keneen. Non, rapport Cour des comptes, mbirum Didier Badji, Fulbert Sambou, sénégalais yi ñàkk seen bakkan. Léegi yow nag, il est temps encore une fois nga toog ne leen lan ngeen di xaar ci dossier yu mag yi, joxel tous les.
Comme peut-être ni ko le premier ministre waxee woon keroog, yenn dossiers yu mag yi tey moo waroon nekk.
Moom ak Ousmane, bu divergence di am fenn lay doon, mooy fii. Diomaye dafay bëgg nekk le président de tous les Sénégalais. Bëgg séparation de pouvoir bu ëpp. Ousmane loolu la bëggoon, waaye Ousmane dafa xam ne ñii ak fa ma jëm ak ñoom, boo leen bawee, rupture bi ngay woote, ci rupture boobu la ñu jaaree taal sa kër. Ousmane ne leen nag balaa ngeen di taal sama kër, ma teel a lijjanti.
Muy mel ni.
Léegi nag fii nii.
Maa ngi gis sama benn gayen muy expliquer de, mu nee na résumé discours Diomaye bi du leen lu dul Ousmane daa jël xiir gi bëgg a caw ña ko doon tooñ, Diomaye jàpp ko ne ko doo ko def.
Mu ne ko xaaral ba si kat dinañ baax. Maanaam Ousmane moom xam na ne fas bi moom boo ko dóorul du daw. Diomaye ne ko de del naan ali ali ali.
Ali.
Ousmane ne ko ali bi ali bi ngay ba foog ci foog yet bi dal. Lii mooy problème bi, foofu rek la mën a am détail. Maintenant nag, majorité bi ci sénégalais yi ñoo bëgg fas bi daw, te ñooñu ñoo la fal. Ñooñu ñooy aar projet bi. Ñooñu nag xaar nañ mu ku mën a xaar 2 ans fa la xaar mën a yem. Dafa xel nag moo mënul dal ci réew, ab réew ka dóor ka rey di dox, ka dee ak njabootam toog di mettitu ba tey mënul ne. Xel moo mënul xalaat ngay lijjanti wu dossier wu 50 millions et y a des personnes yoo xam ne ay 10 milliards, 90, ay 91 milliards. Loolu xel moo mënul dal ci loolu. Li soxla ñu dossier wu 25 millions, li ñu soxla mooy dossier wu 100 milliards yi, 125 milliards yi fu mu jaar. Yow nag temps bi leen Bassirou may dafa nekk nag naan al xoolal di sox cok cok. Ousmane dafa bëgg fas bi daw, parce que bu fas bi dawulee en 2029 aussi, en 2029 dañ la koy laaj de lan moo taxoon fas bi dawul. Foofu Ousmane amul lay naan ay Diomaye kat moo ko fa yoon naan ko ali ali. Foofu du Diomaye mooy rendre compte. Certes, il est le président de la République, mais Ousmane mooy rendre compte parce que
Ils devront tous rendre compte.
Waaw, moo dañu war a rendre compte, mais Ousmane moo ci ëppale. Boobu ñuy tànnal Bassirou, tànn lu ñu ne moo ëpp xam-xam de. Xam lu ñu tànnal? Lépp li nekk ci moom moo ngi ci Bassirou. Ëllëg kenn fi rendre compte. Certes, il est le président de la République, mais Ousmane Sonko, maanaam tey bu heure vote jotaatee, boo bëggaatee majorité, Ousmane mooy rendre compte. Moo tax Ousmane du nangu lenn loo xam ne dina ko yàqal moom ak askan wi. Xam na fi mu jëm te pareegul. Te xam na ne ñi mu àndal kafuñu, caaxaanuñu, te ñooñu résultat la ñuy demandé. Léegi nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii laay wax ak moom. Na may nopp tuuti Ousmane. Ji nga boo may toog nopp tuuti Ousmane, askan wi duñu mer de, parce que Ousmane waxul la bëgg-bëggam, bëgg-bëggu askan wi la lay wax. Ousmane message bi la lay jàllale. Te bu dégloo tuuti rek mooy ñoom ñëppay am ndam. Encore une fois, boo ko dégloo dégluwaat ko, waxul ne dañuy booleeg ña sàcc, waxul ne dañuy booleeg ña rey. Boo ko dégloo bu baax a baax discours ba, lenn la lay wax mooy justice ak sénégalais lay booloo. Sénégalais nee na nag amuñu problème ak justice. Xam nga lan la ñu am problème? Mooy lan la justice di xaar ci yenn dossiers yi. Te effectivement les sénégalais am nañ dëgg foofu. Dafa jot, il est temps, mënatuñoo dem 3 ans. Mbirum Makabu Fulbert ak maanaam bu ñu demee 3 ans, Pape Abdoulaye Touré dossier am teguñu ko ci table bi. Dans ce cas loolu ab lajj lay doon. Lii la askan wi bëgg, lii la Ousmane bëgg.
Léegi nag, le président de la République, certes tu es le président, certes xam nañ ne da ngay bañ a dugal sa loxo dëgg-dëgg. Mooy am na fu mu toll nag, boo fa tollee foog nga jël ses matukaay aussi.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal bu baax a baax ci njàngat loolu le mu nekkoon daanaka déclaration wala bokk kaddu yi nga xam te ne kii di le président de la République, sànq ba léegi premier ministre rek laa koy wax, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko par rapport ak situation bi nga xam te ne moo fi nekk, waaye surtout relation ak ki nga xam te moo di le premier ministre Ousmane Sonko, ba ci appel à la réconciliation bi nga xam te ne moom la daal di def ngir gën a apaiser, waaye également ñu daal di stabiliser li nga xam te moo di situation réew mi. Bu ko defee ñu mën a jubbante li nga xam te ne moom moo di réew mi, surtout lu jëm ci mbirum économique ak yi ni mel. Côté boobee également xam le na ne bokk na si di ko gën a ñor, maanaam fexe ba jafe-jafe yi nga xam te ne ñoom la askan wi di jànkonteel ñu mën ko saafara, te loolee ngir mu am faw jàmm ak dal am ci réew mi, waaye également booloo diggante moom ak ki nga xam te ne moom di le premier ministre ak ñii di seeni ay partenaires yépp. Jaajëfal bu baax ku si mel ne Ndeye Diouf Ndiaye, Alioune Gadiagalaay Diop, Soda Marème Sey, Diabel Cissé, Ndiaté Niang, Kimix Junior, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Guédel Sall, Mike Camara Touré, Aïssatou Maman Siré Tamba, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jawaxtu seen ak képp koo xam te ne yaa ngi ànd.